Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu rek saa su ne nañ leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221.com. Ni ñu koy defee rek di ànd ak yéen ci actualité du jour. Actualité du jour nag, ñu dooree ko naqar ak tiis, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di xam ne rek kookee di sëtu Baye Niass, di Serigne Mansour Niass, génn àdduna, di doomu Serigne Mamour Niass nag. Foofee noonu la génne àdduna ca Kaolack. Ni ko tey rek la ñu am information boobu nag, di ko jàll mbokki àdduna, di ko jaar ñi nga xamante ni tey moo di njabootu Baye Niass. Noonee nag la ñu amee xibaar googu nag mu génn àdduna, ñu koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xaaree ko àdduna. Waaye nag ñu ñëw ak li nga xamante ni moo di actualité du jour. Actualité du jour nag, ñu dooree ko ak li nga xamante ni tey mooy feet ci Assemblée nationale. Assemblée nationale nag, bu ñu ci jugee, dinañu ñëw ci ki nga xamante ni tey moo di le président Abdoulaye Wade. Ginnaaw bu ñu jugee ci le président Abdoulaye Wade, dinañu ñëw ci li nga xamante ni tey moo di jigéenu Pastef yi, ñoom it dañuy ñëw ci ñoom. Ni ko noonu nag, bu ñu jugee foofu, dinañu ñëw ci lamb. Gannaaw ba ñu jugee ci lamb nag, dinañu waxtaanee kii di Ngoné Ndiaye Géwél. Mbokk yi, ñu door li nga xamante ni tey moo di actualité du jour, dem foofee noonu ci Assemblée nationale. Ni ki tey le 15 la nga xamante ni tey joxoon nañ ko nag ab rendez-vous ci li nga xamante ni tey moo di Assemblée nationale, fas yéene dindi li nga xamante ni moo di malandu kiiraayu Ousmane Sonko. Yaakaar naa ne nag loolee nag di ab kàddu yoo xamante ne nag yëkkati woon nañ ko keroog ca première rencontre bi nag, joxe woon dik daje tey. Loolu li nga xamante ne nag dinañ ko ci am ci ay leeral, dinañ leen ko dëgtal ci kanam incha Allah. Waaye nag ni ka noonu nag dañuy ñëw ak ci le président Abdoulaye Wade. Le président Abdoulaye Wade nag yëkkati na ay kàddu ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Li mu ci xam ne rek mooy mbir la moo xamante ne nag dañoo tëggal Ousmane Sonko ndëgub sërëx, waaye gannaaw bañ ko tëggalee rek, moom Ousmane Sonko daanu na ci piège boobu. Loolu boobu les pièges nag, Abdoulaye Wade di xam ne nag Ousmane Sonko juum na juum boo xamante ne nag xëy na juum la bu mu wartu woon juum. Waaye rek li muy xam ne rek mooy waa Parti démocratique sénégalaise, ñoom li ñuy xam ne rek mooy du ñu mës a mànkoo ci teggi loolee di malaanu kiraayu Ousmane Sonko. Loolee nag doon ay kàddu yi nga xamante ni le président Abdoulaye Wade yëkkati na ko nag, jëmale ko ci coow loole nga xamante ni moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Loolee nag doon ay kàddu yoo xamante ne nag njiitu réew ma woon moo ko yëkkati, di Abdoulaye Wade. Ni ko noonu rek, bu ñu jugee ci le président Abdoulaye Wade, dañuy ñëw ci jigéen ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci Pastef. Ñooñee nag ñoom dox nañ dem seeti kookee di Ousmane Sonko. Gannaaw ba ñu demee soote Ousmane Sonko nag, jàkkaarloo nañ ak moom, di waxtaan ak moom, di ko xamal ni nag seen soutien la ñu ko indil ak ñi nga xamante ne noonu lañ ko waree taxawoo. Dem nañ nag ba xamal ni Ousmane Sonko ñoom tàmbale nañ li nga xamante ni tey moo di seen ñaan, dooree li nga xamante ni moo di koor gi ngir mën ko ñaanal. Ba ci chrétiens yi sax ña ngay door di dem église ngir boole seen ñaan ak seen ndimbal jëmale ko ci kaw Ousmane Sonko. Loolee rek di wane ni rek cofeel gu ñu am ci moom ak bëgg bi nga xamante ne tey am nañ ko ci Ousmane Sonko, duñu ko mës a seetaan benn yoon mu wét ci bilee combat. Ba taxit nag ñoom lépp lu ñu ci mën rek ngir defal ko seen bopp, dinañ ko defal Ousmane Sonko, jiitee ko nag ci mbirum Yàlla, di si ñaan pour Yàlla leeral mbir yi nga xamante ne tey ñu ngi koy teg ci kaw Ousmane Sonko. Loolee nag mu doon ay kàddu yoo xamante ne jigéen ñooñee nga xamante ne tey ñoo nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko, bokk ci mouvement boobu di Pastef, ñoo génnee nag noonu seen soutien ci Ousmane Sonko. Ani ko noonu mbokk yi, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moo di lamb. Gannaaw nag ba ñu ñëwee ci lamb nag, dañuy dem ci ki nga xamante ni tey moo di face to face bu mag boobu amoon foofu noonu ca Gambie. Face to face bu mag boobu nag amoon ca Gambie, ka ko woote woon di Jamaïcain, doomi doon doomi Sénégambien, di promoteur boo xamante ni nag bi lamb daanoo ak léegi moo njëkk a relever li nga xamante ni tey moo di défi bi, fas yéene woote face to face foofu noonu ca Gambie, doxoon ci diggante Leket ak France. Waaye nag face to face bi, ba ñu demee ba ci biir biir nag, kookoy di nga xamante ni moo di Leket gisuñu ko ci face à face bi. France nag moo fa ñëw yëkkati ci ay kàddoom ci signature contrat boobee noonu doxoon ci digganteem ak Leket. Ba tey rek dañuy deseni ci li nga xamante ni tey moo di lamb nag. Mu mel ni nag njabootu lamb kontaan nañ, ndax li nga xamante ne namoon nañ ko, gëj ko gis, mu di ambiance lamb. Keroog nag moom la leen Jamaïcain jox foofu ca Gambie ba ñu doyal ci sëkk, kontaan ci nag kontaan boo xamante ne nag mel ne nag lamb ma ngay yëngatuwaat pour mën a jugaat. Loolee nag doon li nga xamante ne nag képp kuy dund ci lamb rek di nga ci kontaan. Ba tey nag mbokk yi, dañuy deseni ci li nga xamante ni tey moo di lamb. Lamb nag, kookee di Mbayang Lum, moom nag di waykat ci lamb, yëkkati na ci ay kaddu yi nga xamante ne nag yëkkati na ko ci lamb nag. Moom Mbayang Lum nee na lii di huis clos mun moom d'accordu ci, d'accordu benn Promoteur di tëgg huis clos, ndax li nga xamante ni tey bu ñu ko organisé fii ci huis clos, gis seen bopp bi ñu ci daan gis seen bopp, ñoom waykat yi duñ ko ci gis nag. Ba tax nag mi ngi xam ne nag bépp promoteur bu fi woote huis clos, na nga leen fay ñoom waykat yi cachet boo xamante ne dinañ ci mën a gis seen bopp. Waaye ni ko noonu nag moom ma ngay yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci njabootu lamb, di xamle ne nag moom Mbayang Loum, lamb dañoo war a jàppale ñi ciy dund ak ñi ci nekk, waruñoo bàyyi nag ba nit nekk ci ay jafe-jafe nag ku nekk di soogee jug. Di xam ne ni nag feebaroon na fi feebar boo xamante ni gisul kenn ci lamb, njabootu lamb dañu ko seetaan wan ko ginnaaw. Loolu nag mu doon loo xamante ne naqar na ko ak li nga xamante ne mi ngi koy bay waaram ci lamb nag. Kon gis na ni bu tawatee rek wala mu toll yenn jafe-jafe ci lamb, lamb war na mën a jug delloo waat ko njukkal. Loolee nag doonoon ay kàddu Mbayang Loum ci biir lamb. Bu ñu génnee foofu, mbokk yi, dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moo di Ngone Ndiaye Géwél. Ngone Ndiaye Géwél nag, ni ko démb nag maye nañu ko mu dégg li nga xamante ni moo di alxayri. Alxayri googu nag doon mbégte ak tiis ci moom, doon mbégte ak kontante bu baax a baax a baax ci moom Ngone Ndiaye Géwél. Waaye nag di xam ne nag ki nga xamante ni moo di borom këram di Chon, nekkoon ab ay photographe, rawatina nag ci maison de presse boobee di Sen TV, ñu gën ko cee xam. Moom nag moo di borom këram di Chon nag, moom la ñu may Ngone Ndiaye Géwél. Yaakaar naa nag mu di loo xamante ne nag sénégalais kontaan nañ ci, bég nañ ci, ti ñaanal kookee di Ngone Ndiaye Géwél, sëy bi doon loo xamante ne dina ko jikki te Yàlla barkeel ko, mu am ci njaboot bu barkeel. Loolee nag doonoon nag information bi nga xamante ne nag amoon nañu ko démb ci Ngone Ndiaye Géwél. Mbokk yi, noonee nag la ñu ñëwee woon ak tey ci li nga xamante ni moo di actualité du jour, indil leen ko fii ci Sénégal Buzz 221. Noonee nag la ñu koy àndee ak yéen saa su ne, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf. Mbokk yi, njàkkare ak tiis ma ngay bëgg a jeex ci réew mi. Gannaaw bu problème taxawee nag, ab solution la ñuy wër. Solution nag ñëw na, ki ko indi di Serigne Yadaly Ndiaye, daan di borom xam-xam bu mag a mag a mag ci réew. Suñu borom nag may ko xam-xam ci wàllum faj, mu ciy def lu am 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 solo. Dinaa ñëw nag ci feebar ya nga xamante ne tey ma nga koy faj, waaye damay ñëw ak moom ci wàllum istixaar. Istixaar nag mu ciy def lu am solo, suñu borom dénk ko ci ab xam-xam. Damay door ak moom feebar yi nga xamante ne mi ngi koy faj, lii di wàllum télé impuissance sexuelle, wàllum rhumatisme, jigéen ju bëgg am borom kër, wala ki nga xamante ni tamit dafa bëgg am doom, góor gi nga xamante ni bu teewee alal mu dem, wala ki nga xamante ni tey dafa umu. Loolee lépp nag Serigne Yadaly da koy faj. Nag Serigne Yadaly nag day nekk fi nga xamante ni tey moo di Touba Ndamaatu, wala fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies unité 16. Yow mi nga xamante ni nag yaa bëgg a jokkoo ak Serigne Yadaly Ndiaye, woo ko ci numéro bi di 77 122 77 60, wala nga woo.